Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 5 fan ci safarul xayr, muy weeru diggi gàmm, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 fan ci weeru juillet ci atum 2025. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci kooko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ëpp ci njuumtey doomu aadama ci aw làmmiñam la nekk. Xadis bi at-Tabaraani génne na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aktharu xataaya bni aadam fi lisaani. Axrajahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h37, 5 waxtu yu tegal 37 simili. Tisbaar 13h40, benn waxtu yu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h37, 7 waxtu yu tegal 37 simili. Gee 20h48, 8 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h52, 6 waxtu yu tegal 52 simili, di so 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.